Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Maaleykum mbokk yi seetaan ak di safoo Sunugal 24, mbégte la ñuy am saa su nekk di ànd ak yéen ci seen Actu People, di ci ànd ak saa su nekk avec ma sister d'amour, ah, la noisseur de benn, nuyu naa la.
Mame Diarra, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax, di am mbégte ànd ak yow, di la wax namoon naa la de.
Naa la.
Baa ngi ci jàmm?
Afro bi neex na ma de.
Afro bi du ma la wax ki fi jaar, damay bañ nga pirate ma. Bàyyi koog man rek ah.
Macha Allah.
Bu bëggee rek nga ñëw après naa la kii, yaa gën a xam.
Macha Allah, nice na trop.
Di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci Sunugal 24, di leen wax ne am mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen ci émission bi di Actu People. Léegi léegi lay doon. Xam naa bu fekkee laaj nga ma lu ñu war a waxtaane rek, comme man maay waxkat bi, ñu waxtaane ko rek.
Dañuy jaaw naan waxkat yi ñëwati nañ, waaye yow moom la ñu war a wax, waxkat bu mag bi ñëwati na.
Waaw, xam nga Olof Njaay dafa ne koo xam ne waxee tax mu taal ci nam, dundal boppam wala mu dundal njabootam, kooku boo ko noppiloo yaa ko fandeloo, te bu dee yaa ko rey.
Daan naay dégg nga koy wax.
Waaw, gis nga.
Te yow yaay sama maam.
Ay waxamay fay, waaw, maay sa maam de, ay waxamay fay.
Ah waaw, Actu People tey bii nii dañ koy tënk ci ñaari ponk rek. Ah, ponk yi nag bokk na ci li nga xamante ni semaine bi moom moo ko poñe nii, moo ko tee ci loxoom. Bi ci njëkk di diggante polémique bi dox ci diggante Sidi Diop ak Wally Seck. Buñ jógee foofu dem ci ki nga xamante ni mooy Ndiolé Tall ak wax duñ ko waxal. Ah, loolu yëpp dinañ ko détaillé incha Allah, waaye dañuy njëkkee fan nga bëggee sax ma njëkkee fa? Nañ njëkkee ci Wally.
Yow foo kupp rek ma baat fekk si la.
Nañu njëkkee ci polémique Wally Seck ak si nga xamante ni mooy Sidi Diop. Ginnaaw ba Wally Seck génnee ab albumam, Sidi sax génne na albumam, waaye nag mu mel ni ab mbir daf caa xew, ndax Wally ci biir album boobu noonu dafa def benn single di ca rendre hommage ki nga xamante ni mooy Youssou Madjiguène. Ginnaaw ba ko ki nga xamante ni mooy Bouba Ndour joxe ndigal ca émission boobu ñu doon def fële ca TFM Tour avec, mu jox ko ca ndigal mu génne ca ab son wu Youssou Ndour ba pare way ko ca. Waaye nag li ñu naan tombel waral ay gaaf, ndax kii di Sidi Diop Eva dafa mel ni dafa jëlaat son bi wayaat ko. Sénégalais yu bëri nag di ci indi polémique, di wax ka ni mbir moomu leen naka la mën a demee, naka la ñaari artistes yu mag yooyu noonu mën a génne single ci même jour, heure ab Wally daf ko génne après Sidi génne ko ci même heure bi, loolu naka la mën a demee?
Wax nga wax ji, ay artistes yu mag lañ. Donc Sidi Diop ak Wally Seck dañuy seetlu foofu marquage à la culotte. Ce qui veut dire que ni concurrent bi nga xam ne moom lañ doon wax Sidi Diop day concurrence ak Wally Seck. Dëgg la.
Parce que pour rappel rek, ñaari artistes yooyu tension bu métti métti dafa am seen diggante jamono ji.
Depuis que ñoom ñaar ñu am li nga xam ne moom moo di ay wax yu sew si yu nekk ci seen diggante. À chaque fois dañuy seetlu marquage à la culotte boobu, parce que bu ñu taxawee def benn seetlu ci li nga xam ne am na ci diggante Sidi Diop ak Wally Seck, seetlu nañu fi ñetti single yoo xam ne ñoo ko génneendoo le même jour. Sidi Wally day génne, quelques heures après ki nga xam ne moom moo di Sidi Diop daal di génne. Ñu njëkkee ko ci li nga xam ne fi la nit ñi commencé di seetlu lan moo xew ci diggante Sidi Diop ak Wally. Pourquoi à chaque fois Sidi Diop day ñëw di marqué culotte, di def marquage à la culotte digganteem ak Wally Seck? Way wi nga xam ne Wally woyoon na ko ci jamonoy émigration bi, mu di yoon wi, Wally wax yoon wi, Sidi Diop génnee le même jour tuddee ko yoonu géej gi. Quelque temps après ñu dawalaat, ñu gis Wally génnewaat li nga xam ne moom moo di waxtaan, Sidi Diop génne wax dëgg ci la. Xam nga ñu gisaat li nga xam ne moo amaat nii récemment, Wally génnee xippil xool, Sidi Diop génnee gis naa. Xam nga day am moo yoo xam ne ay li ñuy wax homonyme ak synonyme. Xam nga duñu bokk moo yu ñu leen di bindee, mais ñooy bokk même signification bi. À chaque fois bu ñu gisee Wally Seck génnee li nga xam ne moom moo di album wala single le même jour, Sidi Diop day génnewaat single wala album ci même jour bi quelques heures après. Donc loolu doon benn constat boo xam ne nit ñi def nañ ko. Mais boo xoolee si li nga xam ne nii moo fi jot a xew xew yëpp yëpp yëpp, nit ñi dañu jël wax ji yëpp sotti ko ci kaw ki nga xam ne moom moo di Sidi Diop, manager am ak ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal. Loolu xam naa après dinañ ci ñëwaat, buñ fekkee dinañ mën a waxtaanee après lan moo waral Ñaari kii yooyu, ñaari maison de production yooyu, à chaque fois dañuy am li nga xam ne moom moo di coïncidence boobu noonu. Lan moo ko waral? Après incha Allah dinañ ci indi ay leeral. Mais ak lu mën a xew daal, instant bi constat boobu gis nañ ko, te dañu jàpp ne Sidi Diop moom tegul benn yoon bëtam fu dul fi Wally teg bëtam, te moom jàpp na ne fi ne nii loolu mooy communication bi nga xam ne loolu la war a mën a def pour nit ñi gën ko bàyyi xel.
Voilà, mu mel ni même seen tur yi nga xamante ni sax ñi ngi koy jagleel seen album yi, hasard amu ci, ndax boo gisee Wally ni xippil xool si dina gis naa, mu mel ni chaque jour daal am.
Ah, loolooy synonyme bi.
Waaye c'est ça.
Ku xippi xool kay di nga gis.
Voilà.
Ah, ku xippi xool kay di nga gis.
Mi ngi noonu, mu ne ko gis naa. Tarba Mbaye sax daggee na ca làng ba wax ne dangaa gëlëm. Mu mel ni daal instant bi moom li di musique sénégalaise bi moom, arena lamb amatul, waaye ñu ngi fi nemmeeku benn.
Et artistes yi classe Sidi Diop bari nañ, du Tarba Mbaye kase, parce que ñu bari fi ne nii dafa mel ni dañuy sot Sidi. Man je comprends plus ce qui se passe avec les artistes, mais vraiment pour kaw Wally Seck ak Sidi Diop bi, ñu bari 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 ay artistes dañu wala d'accord ci, parce que dañu gis ne dafa ñaaw, ñaawlu nañu ko, parce que waroon naa andi ay leeral sax ci côté boobu, comme ni nga ko waxee, tour bi nga xam ne moom la Bouba Ndour doon def ci otoom ak Wally Seck, ci la ko waxee ne ko moom Youssou Ndour la bëgg, te tey jii bëgg na fu Youssou Ndour teg tànkam ci àdduna mu teg fa tànkam, parce que référence am la. Dem na ba wax ko ne ko bu amoon autorisation, ki nga xam ne moom moo di Youssou Ndour dina jëlaat woyam bi pour woy ko, parce que bokk na ci woy yi ko gën a neex. Kon côté boobu mën nañ jàpp ne Wally Seck moom moo njëkk choisir li nga xam ne moom moo di woy boobu pour rendre hommage ki nga xam ne moom moo di Youssou Ndour. Après ñu jógee ci Youssou Ndour, ñu tegaat ci Thione Seck, woyu Wally bi mu jëlaat rendre ci hommage papam, ñu gisaat Sidi Diop jëlaat même woy bi. Jaara loolu.
Ñenn ñi sax dañu jàpp que ni Sidi daf ko génne uniquement rek pour ruube li nga xamante ni mooy son album Wally Seck boobule, ndax bu gisee Sidi ni mu woyee woy bi sax, du ma ne ni, mais daf ko cof.
Ah, yaa ko wax, daf ko cof.
Non, daf ko cof. Mais nag dañuy ñëw ba tey ci Sidi Diop, ndax tamit est-ce que lii du stratégie bi nga xamante ni bu mu teg rek, boo xamante ni dina ko permettre mu génn moom tamit fi Wally bëgg, fi Wally àgg mu àgg fu ko raw wala sax mu jiitu ko? Est-ce que nekk tamit, est-ce que ne jamono ji ñu toll ni war nañ ko blâmer? Est-ce que nekkul aussi ci ay liggéeyam la nekk, ci droit am la nekk, ba fii nit ñi ak Wally ak ñeneen ñi fi nekk, fu ñu àgg mu raw leen?
Pour dire vrai, Wally nii la doon def Youssou Ndour, mais pas ce point. Musul def li nga xamante ne ni Sidi Diop def na ko. Donc bu fekkee ne moom loolu mooy stratégie am pour mu jàllale li nga xamante ne nii loolu la bëgg a def, wala mu teg tànkam fi Wally teg tànkam, wala ñu koy dendale ak Wally, donc stratégie am la, te peut-être mën na ci réussir. Loolu aussi on ne sait jamais, mën na ci réussir, parce que Sidi Diop bi mu commencé peut-être di créer ay œuvre boppam ak léegi yàggul, benn album la fi génnee gum ak bi nga xam ne moom la génnewaat mu di 4 xaw ma 5 morceaux bi mu génnee ndew ak ki nga xam ne moom moo di Wally Seck. Donc bu fekkee loolu stratégie am la aussi, bon, communication moom kenn ku ci nekk ak sa entourage, ça dépend ci li nga xam ne ñoom mooy seen vision, ndaka la ñu war a mën a def tey jii ba artiste bi marqué ay pas, ndaka la ñu mën a def tey jii ba artiste bi ki nga xam ne moom la ñu jàpp ne peut-être mooy concurrence am wala moom moo fi teg tànk, ndaka lay def ba bu ko rawul aussi ñu tolloo ay mbagg. Donc bu dee côté boobu mën nañ ko nangul, mais lu ñu mënul d'accord mooy bu fekkee li nga wax sànq, bu fekkee ruube bi moo ko tax a jóg, donc sénégalais dañ ko ci xas, di ko ci ŋàññ, te voilà, loolu rafetul.
Ñu jàpp que ni sax li nga xamante ni mooy album bi, Sidi yematul rek ci di rivalité ak Wally, waaye nag dafay dem sax bay copier. Du sama ay wax nag, waxi sénégalais yi la ak waxi ñi nga xamante ni ñu ngi leen di topp bu baax, ndax boo seetloo Wally albumam bi, je pense 5 la, Sidi moom it génne album 5 titres. Mu mel ni moom daal comme ni buñ nee ci milieu ci terrain bi daal, moom ma ngi koy marqué bu baax a baax a baax.
Mais da ciy baax nag. Des fois tey jii bu fekkee ne bëgg nga am nga vision ci li ngay def, da ngay xool ki nga xam ne dañu ne moom la fi Yàlla teg. Xam nga Wally tey jii bu ne musique Sénégal, jeunesse bi, maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci nouvelle génération bi, Wally boo nee benn doone ñaar de, wala amaana nga ne Wally moo nekk ci tête bi.
Est-ce que yow tamit nga àgg, nga bëgg àgg fi nit àgg, ndax bu ñu waxante dëgg, Wally nekkul nit ku ndaw, doxuma la sax ci Sénégal mais ci monde bi, Wally nekkatu fii nit koo xamante ni ku ndaw la. Yow yaa ngi bëgg a àgg moom fu mu àgg. Est-ce que nag doo topp ay tànkam, mais pas nga koy yàqal di ko indil coow loo xamante ni amul benn sens pour man?
Non, si dégg Wally seen coow lu ñàkk fayda moo ko andi woon. Pour man waroon nañu classé dossier bi bu yàgg, ñu tegee ko de côté, kenn ku nekk nekk ca la nga nekkaatoon, ñu sekk jàmm. Parce Que Sidi Diop tey, Wally bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko appuyé pour Sidi Diop tey nit ñi gën ko xam. Parce que boo fàttali ko, am na benn concert bu mu doon def fii nii, ci la joxe Sidi Diop micro sur scène, présenté ko Sénégal yëpp, que na ko nit ñi bàyyee xel. Mi ngi koy wax ne ko boo fëggee bunt bi, fëgg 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 mu dëgër, dajjil bunt bi dugg, xam nga, pour wan ko ne ko milieu bi kenn ku nekk am nga ci sa place. Mais boo xoolee seen problème, voilà, lu ñàkk fayda moo ko andi, ay affaire penc meeg ay affaire Papa Thione.
Wax dëgg fa Yàlla nag xajal na ko bu baax, xajal na ko bu baax. Pompe à gaz.
Non, pompe à gaz bi sax looloo ko jiitu. Soirée bi Sidi Diop waroon tëgg penc mi te ñu ne Papa Thione moo ko interrompre. Xam nga, yooyu ay détails la, xam nga, histoire yoo xamante ne nii du amul bopp amul génn. Te amaana tey ji boo demee ñi nekkoon ci seen ginnaaw ñu andi problème yu ndaw yooyu, malentendu am ba tey Sidi Diop ak Wally Seck problème boobu am seen diggante. Wax dëgg Yàlla ñaaw na ci ay artistes yoo xam ne ay xale lañu, heure bi waroon fekk ñuy def ay featuring, xam nga, di sensibiliser nit ñi. Jamono ji mbas mi nit ñi nekk, nit ñaa ngi ci ay problème, ñu waroon waxtaan ak askan wi, xam nga, ñu jógee ci xale yi doon dem ci géej gi te ba tey ñi ngi dem sax amaana peut-être. Donc heure boobu lañu leen soxla woon, mais pas xiiroo ngaayoo bi, xam nga, ak li fi jot a xew yëpp. Bu fekkee ne peut-être du lépp lañ mën a comprendre daal, à la fin du lépp lañ mën a comprendre.
D'accord. Ñu desandi ci Sidy moom mu leeb, ndax ñu bëri ñi ngi ŋàññi ñi nga xamante ni mooy entourage am, maanaam maison de production bi mu nekk ak ki nga xamante ni mooy ménagère am di waa Subatel. Ñoom it ñi ngi wax que ni kii di Sidy Diop ba mu fa nekkee ba tey ci ay tooxu doona rek lay dugg.
Mais est-ce que du moo ko bëgg?
Voilà, parce que nit moom kenn mënu la def looloo bëggul, waaye nag entourage Eva dafa am doole ci nit, surtout nag boo nekkee artiste da ngay soxla ñoo xamante ni ñooy nekk sa ginnaaw, ñoo lay def loo, ñoo lay bàyyiloo.
Jaara
Nga dañoo nemmeeku ñu depuis ba mu nekkee ci waa Subatel ba tey Sidy Diop jugul ci di tendance ki nga xamante ni mooy Wally Seck. Mu mel ni moom dañ koo yobal rek ci ki nga xamante ni mooy Wally Seck, Eva.
Xam nga jaar, benn affaire dafa am. Su la leeree ne yow fi ñu toog nii Sunugal 24, Eva moo la dàkk wax fi nga bëgg a teg sa tànk, fi Eva teg tànk nga bëgg fi teg sa tànk. Bu la libaas mii ne kaay ma dóor la ci kaw Eva pour nga jël place am, boo muusee da ngay bañ. Xam nga noo war a def? Ñëw jege Eva, xam lan mooy stratégie Eva, lan mooy secret pour li mu am, nga cof ci ndànk jël booleeg li nga am, mais à l'amiable, kaf foo ak ree. Bu fekkee Eva soxorul, li mu soxla mën na la ko jox te du wàññi ci li ma yor dara. Affaire yi dafa yaatu, géej la, mën nga sangu ba tooy te doo buux sa moroom, comprendre nga? Mais problème bi mooy ndaka la ñu def ba Sidi Diop xam ne Wally Seck mi ngi génnee albumam le même jour, parce que Wally annoncé na, Wally def na annonce avant que album bi di génn, joxe date bi nga xam ne ci la war a génnee album bi pour wax sénégalais yi nañ ko xaar, pour wax àdduna nañ ko xaar. Donc ce qui veut dire que ne le fait que Sidi Diop copier wala moom mooy def marquage à la culotte, loolu kenn mënu ko, du lu ñuy laam-laamee.
Ñu desandi ci staff bi ba tey rek, staff bi tamit am nañ ci part de responsabilité bu doy.
Voilà, ci staff boobu lay ñëwaat, parce que tey jii bu fekkoon Sidi Diop moo ko bëgg a def, ñoom staff bi am nañ ci part de responsabilité. Mooy lan? Staff foo ko déggee mooy ñi nga xam ne ñooy entouré, ñoo nekk entourage artiste bi. Ñoom ñooy fomp lépp loo xam ne lu bon la lu jëm si ci moom. Ñoom ñooy xool fan la war a mën a teg ay tànkam lu koy avancé loo.
Bu ñu fàtte ni tamit waa Subatel amoon nañ ak problème ki nga xamante ni mooy wàllu Wally Ballago Seck.
Voilà.
Defe naa ne yaa ngi koy fàttaliku problème yooyu noonu ci mbirum dem ba ci mbirum tukki la woon, ñu tëgg benn concert fële ca extérieur, mu mel ni mbir ma mujjewul sorti. Depuis loolu nag ñoom ak Wally Seck seen i diggante ñagas ñagas rek lañ fa nemmeeku. Ba tax na bi ñu jëlee ki nga xamante ni mooy Sidy Diop daal koy bëgg a bëmax ci ki nga xamante ni mooy Wally Seck, ñu bari dañ ne dañ koy xeexee. Waa Subatel dañuy xeexee ki nga xamante ni mooy Wally Seck. Am na ñu naan sax ndax dañoo pousse Pape Diouf ba sonn, Pape Diouf demul, ñu bëgg a jël ki nga xamante ni mooy Sidy Diop.
Jaara, boo bëggee dégg-dégg, milieu bi léegi moo salte. Kenn ku ci nekk da ngay bëgg a jaare sa ginnaaw moroom, sa moroom ginnaaw jam ko paaka ci doq. Xam nga ki ngay jaare ginnaaw jam ko paaka, bu fekkee jam nga ko bu daanoo du lijjanti ku ko jam. Amaana sa mbokk moo la ko def, amaana tey ji ku jege ci yow koo doon xool ne bëgg na la moo la ko def. Donc artistes yi ñi leen di jaxasee, ñi leen di saytaane, ñu ngi ci seen biir, que ça soit muy manager, muy staff. Tey manager bu bëggee artiste am nit ñi jox ko xel, bàyyee ko xel, jox ko bopp, moom lu mu mën a def pour artiste am fës da koy def.
Ñi ngi fàttaliku sax ki nga xamante ni moo daan nekk ci ginnaaw Sidy Diop, mooy tëggkatam bi. Ñu gis que ni Sidy Diop depuis bi nga xamante ni waa Subatel jël nañ ko, ay ñi nekkoon ci ñi nga xamante ne mooy ci biir staffam ñu bari, ku ci mel ni Pape Bara kenn gisatu ko, mu nekk muy jur ab jiixi jaaxa. Lan moo war a ku wax Sidy Diop da nga naan Pape Bara, boo ko ku ne Sidy Diop da ngay gis Pape Bara ci ginnaaw, mu daan wax lu saf xorom nit ñi daan ku ci gën a bëgg yokku na sax, bokk na sax ñi bokk na ñi gën a fësal.
Sidi Diop, Pape Bara tax mu gën a fës, parce que dafa nekkoon nit boo xamante ne nii Ay kàddoom boo koy déglu, doo bàyyi ci li muy wax xel, mais ambiance bi.
Waaw, c'est ça man. Ambiance bu saf saf.
Wuyaay, xam nga di wax moo yoo xamante ne nii nit ñi dañuy gën a bàyyi xel artiste Voilà.
Ñu gis ni kenn gisatu ko. Ñuy laaj tamit Pape Bara moomu leen ndax mbir mi wala comprendre mbir mi moo tax moom it mu daal di dem toogee noonu, Eva.
Ak lu mu ci mën ci doon, peut-être seen ay propos personnel, seen i problème personnel la. Nit fu mu nekk du ñàkk problème ak ki nga xam ne ki la kooku la nekkal wala ki muy liggéeyandool. Mais ce que je dis souvent mooy problème mënul ñàkk fenn fenn fenn. Gis nañ fi nit ñu xeex ba dem tribunal, mais dañuy dellu si waat nekkaat ànd si jàmm.
Mais est-ce que nekkul tamit mu dafa gis ni yoon bi Sidi nar a jël neexu ko, moo tax it mu écarté boppam ci Sidi ak li ko wër? Mën na nekk, on sait jamais. En tout cas daal dinañ ci toppaat mbir moom mu lee ba mu gën a leer.
Ñu topp kaa bi.
Ñu topp kaa bi ba mu gën a leer, ndax ku wax Sidi Diop wax Pape Bara, te récemment kenn gisatu ko fenn ci ginnaaw Sidi Diop. Eva nag, foofu la ñuy jaaree tëj li nga xamante ni mooy Sidi Diop ak Wally Seck ak seeni problème, dem ci fi nga xamante ni mooy Ndiolé Tall. Ndiolé Tall, ginnaaw bañ koo waxalee wax bu rëy boobu lee te kii di Adamo defoon ab li nga xamante ni mooy live, wax ca wax yu tegganewut, wax ju ñaaw jëmale ko ci Ndiolé Tall. Eva, naka nga gisee loolu?
Ndaka nga koy dundee nga may laaj.
Naka nga koy dundee en tant que doomu Ndiolé Tall?
Parce que dama koy nuyu de passage, sama yaay la. Nit ku baax, nit bu oyof, nit ku xam àdduna. Xam àddunaam tey moo tax ñu waxal ko wax ju rëy ji te gisoo ko benn yoon mu génn wax. Ku ñu yar amaana bu fekkoon keneen, parce que liñ ko waxal jaar dafa metti ci xol. Bu doon man ma xam sama bopp, maa ngi xaar suuf si di ci dugg. Donc dañ koy wax ne ko man lu ma ko waxoon rek laa koy waxaat. Gis nga oto bi ci ginnaaw, kenn du ko corné, bi ci kanam la ñuy corné. Te suul ker du ko teree feeñ, loolu yàllaa ko def. Ndiolé courage am, am jomam, am fullaam, am faydaam, tax na tey ji nit ñi dañ ko gën a naw. Adamo yàqul deru Ndiolé Tall, daf ko gën a may courage, gën ko may jom, gën koo may li nga xam ne moom moo di fulla ak fayda ci métier bi mu nekk, gën koo ubbiloo ay bëtam pour mu xam ëllëg fan lay teg tànkam.
D'accord, ñu ñëw ci loolu yëpp, ndax jàppoon ni aussi comme ñoom liggéey lañ leen fa yóbbee woon, ñu bari demoon, ah Bisu Pata, comme ni ko Adama waxee woon, naan maa ngi jéggalu sax Bisu bu 2STV, ah ak ñeneen ak ñeneen, ñoom it dem nañ, waaye bu seen liggéey jeexee dañoo wàññeekuwaat ñibbisi. Ñu bari nag dañuy laajte Ndiolé Tall lan moo tax moom it ñibbisiwul, comme dafa am famille, am li nga xamante ni mooy jëkkër, waroon na ñibbisi toog, ndax am dañuy jàpp que ni soo amee jëkkër fii ci Sénégal lu bari waratoo koo def, nekk ci ay góor wax ak naam ay jigéen am na fa sax, mais di tourner ah dëkk boo xamante ni xamoo fa kenn aussi, loolu tamit doy na war, Eva.
Jaara, su may wax ci côté Ndiolé Tall, bu fekkee nit xamuma day yaakaar ne dama jël position, or que du loolu. Nit booy wax da ngay wax sa akulaay taala, wax sa diggante ak yàlla. Tey jii man dama naan li muy wax, li Adama wax, whatever happen, xaw ma lu wax in Vegas, naan lu xew Las Vegas, Las Vegas lay yem. Fii yàlla moo sàkk guddi, sàkk bëccëg. Tey jii bëccëg bu jekki woon jekki doon guddi, kon àdduna bi tukki. Lan moo tax tey jii ñun duñu tëdd ak suñu papa yi ak suñu yaay sutura? Lan moo tax tey jii ñun ku ci dem ba xam ba xàmmee, am na ci lu bari tey jaara tey kenn bëggul ku la ko xamal. Mais lépp yàlla moo ko bindee noonu. Mais dafa am loo xam ne dafa metti, ñaaw, rafetul ci der. Ñu wax ci côté, waaw, ci côté Ndiolé Tall boobu nga wax que contrat moo ko fa yóbbu woon. Ñun ba tey xamuñu contrat bi ñaata at la woon wala ñaata weer. Tey jii gisoo fi, dama lay jox exemple Sadio Mané. Sadio Mané du contrat la nekk. Est-ce que bu fubalee ba mu jeex day jëlaat vol ñëw Sénégal? Tey toog ba contrat am jeex, bu dul lu jàmp moo ko fi andi du ñëw. Mi ngi ci la muy liggéey. Ndiolé Tall, est-ce que du yaa ngi ko gis ci li nga xam ne moo di production bi moo gét doon def? Est-ce que amu fa contrat boo xam ne war naa mën a tax mu toog? Est-ce que ñi ngay wax ñoom Tange, ñoom Bijou Ngoné, est-ce que seen contrat du 5 jours, du 4 jours ñu jeexal ñibbisi? Ñoom ñi ngi yor fii seen i liggéey, di liggéey ci télé, donc loolu may ñu leen ñu toog benn un mois, deux fois foofu. Voilà, non, en fait lu tax mu daw ñibbisi Dafa ñaaw, dafa ñaaw.
dafa am rek.
Bu doon mën naa daw ñibbisi. Xam nga lu tax? Li ñuy wax naan daw ba raw ci ngóora la bokk. Tey jii dafa loolu rek la mënoon def, ñëw pour setal deram, pour rassurer ñi nga xam ne ñoo ne ci ginnaawam, rawatina doomam Ndiolé Tall. Tey doomam bu ñu taxawoon maak moom, buñ na ne maa ko mag doo ko gëm, te amaana mën naa ko mag ci ay at, mais pour wan la ne la jigéen la te mag la, xam na xàmmee. Boo déggee ñuy wax sa yaay wax yu ñaaw, loolu dafa metti.
Mais li mu koy waxaat rek, mu gën a xam fu muy teg tànkam. Adamo, aw ma dara lu ma koy wax, wax dëgg Yàlla, aw ma dara lu ma koy wax, mais dafa metti Jaara, dafa ñaaw, xam nga. Voilà, moom Babsa Diaspora ak kii di Griff Darmanko ñoo ko yónni pour mu yàq deru Ndiolé Tall. Mais li mu yàq mënatu ko defar. Balu na ak, mais li mu yàq mënatu ko defar. Sëyam bu tas xajoon na si. Mais heureusement tey jii ñi xam Ndiolé Tall ñëpp fii ci réew mi, ku waxal sa diggante ak Yàlla, mosoo ko dégg ci dara lu ñàkk fayda. Tey jii mënoon na gën a ñaaw bu fekkoon dañ ko xam si lu bon. Buñ ko waxee dañ naan ndokk xamoon nañ ko. Mais ku ko dégg da nga naan ah, bett nañu. Ñuy laam-laamee am naak amul, mais bi audio boobu fuité, mujjee nañoo xam fu dëgg gi féete, Jaara.
Macha Allah, defe naa ni lii leen leen indiloon ci seen Actu People. Sama cameraman mi nga may signalé li baax ah, ma cameraman bu ñaawal bi. Eva, dañuy tàggatoo rek ba beneen yoon, incha Allah.
Balaa ñuy tàggatoo, jusque dama am benn constat boo xam ne aussi def naa, gis naa ko, mu di à chaque fois dañuy bëgg di fësal ay vidéo yoo xam ne bu génnee mën na jur joote ci réew mi, jur wax yu ñaaw. Parce que gis naa beneen vidéo Sankara Mbaye boo xam ne moom Ñaaxarañ Lo moo ko filmé, ñu posté ko sur YouTube. Mi ngi wanewaat que Ñaaxarañ Lo mi ngi hôtel, beneen xale bu jigéen di génnee ci chambre ñaax Sankara Mbaye. Loolu rafetul. Ak nu mu mënti demee, même bu doon sëru Sankara Mbaye, loolu rafetul. Nañuy posté loo xamante ne nii luy jëmale réew mi kanam la, nañuy posté loo xamante ne nii nit ñi dinañ ko dégg am si njëriñ. Waaye dañuy posté loo xam ñoom ñi ngi wax ne Sankara Mbaye, Ndiolé Tall, nangam nangam, ay wax yu ñaaw yoo xam ne amul bopp amul génn te dara amu si. Par la suite ñu gisaat beneen vidéo boo xamante ne nii, voilà, Sankara Mbaye mi ngi ci ànd ak beneen xale bu jigéen, ñu ànd ci benn chambre hôtel, génn, Ñaaxarañ Loo naan ko yow lii lañ la jiiñoon, nangam nangam. Loolu dafa ñaaw, loolu rafetul. Nañuy xool bu baax a baax li ñuy posté.
Cadre liggéey naam, ay sinapeur lañ sax, waaye nag ay sinapeur ki nga xamante ni mooy Mo Gates. Donc nañu yem ci defar image Mo Gates, mais pas ñoom it ñu comme li ñuy wax rek, ñu lay giiñ dama ngay Mooy waaw, c'est ça.
soccoo yeelu liir.
Nañu defaraat lu toogaay bi rek ñoom it, ah, def seen liggéey te ñibbisiwaat. Eva, comme li ñu wax sànq rek, nañu tàggatoo ba beneen yoon.
Di tàggu, waaw, di tàggoo, bëgguma dem nag, mais lii duuf ci cin li, lii duuf ci nag wi du xaj ci cin li, waaw. Te ale boo gis dañuy ñaan Yàlla mu am retour, waaye nañu fekk ci jàmm, jàmm ju bare bare bare, ñu bokk ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci Sunugal 24, xéewali saawaan baawaan, ñu am jàmm, nga am jàmm, am jàmm, sama cameraman bii di Libaas am jàmm. Yaa ngi dégg, jàmm ji saawaan baawaan. Di kontaane bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci Sunugal 24, di nuyu bu baax itam ñi nga xam ne ñoo ñuy safoo fale ñu, di ñu message, di ñu woo uniquement pour suñu jëmm ju xeebu ji. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne incha Allah même bu fekkoon mënuñu sax dinañ jéem ndax yéen, ndaxte bëgg dafa metti, wax dafa metti, di wax te kenn déglu laa gën a metti. Maam Diarra, kontaan naa bu baax a baax, di am mbégte bu baax doon bokk ak yow ci plateau bi Actu People. Di la jox dig daje rek prochainement ci beneen Actu People.
Incha Allah, incha Allah, maa ngi gën a kontaan si sa Eva. Nii lay demee saa su nekk, comme ni mu ko waxee rek, Sunugal 24 yéen lañ fi nekkal. Ba tax na lépp luñ fi wax rek mu baax du ci ñun, ca Yàlla la. Bu fi safaanoo it ñun la rek, xel yee matul, ba tax na xel du doy. Ñu ngi leen di ñaan di tey di leen jéggalu. Ah, nii lay demee saa su nekk ak Actu People, di leen ci ànd ak Sista Eva, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Merci beaucoup.